Àddina ak xat-xat yi mu toll ci wàllu koom-koom, Observateur xëy njort ne fan yi wala weer yi ñëw, ku moywul mu metti lool ci askan week njaboot yi ak njëg yi ci marché bi nar a tawee ko nu ne. Yéene kaay bi ne njëgu transport bi ca lay bokk, naka noonu it njëgum dund gi ba ci matériel yi dem ci wàllum tabax. Ci yooyu jamono, njiitu réew mi moom di wër di inauguré walay door ay chantier. Le Quotidien ne président TER bu yegg bis ba Thiès ak Mbour la bëgg. Le Soleil ne njaxtalu ay bés bi moo nekkoon ndorteelu ñaareelu xaajub liggéey bu TER bi, dib guddaayu 19 kilomètre akub gaar bu mucc ayib ci AIBD, juróom-ñaari saxaar yeneen ak yooni pont, 200 milliards ak 7 war ca dem. Liggéey boobee, yéenekaay bu ànd fileeg 17 weer lay pare, maanaam at ak 5 weer. Direct News moom dafa laaj ne ana lan mooy dawloo président Macky Sall di wër di inauguré ak lancé travaux ca moo ne ñu ne ci local 2022 yi terewul woon askan wi yónnee ko signal bu fort. Yéenekaay bi ne mbaadu dafa jiital saret ba teg nag ya ca ginnaaw. La Tribune mel ni ku koy dëggal ca naan njiit réew mi dafa jaar ca wet geneen ga safaanoog priorité yi di li jàmp ci seen gis-gis. Sénégal ñu ne di wéy di leb ci dépense lu seer, 207 milliards yeneen ngir deuxième phase TER bi. Ca boobee jamono ñu ne mbay mi laati gaaf, ay toni soble ak pataas yu nëpp ndax ñàkkum investissement. Moom njiitu réew mi président Macky Sall ci laas naan ca nekkatul ci jamonoy wax waaye jamonoy jëf. Enquête ne la mu bëgg moom njiitu réew mi mooy jam ñaaju AIBD pare laata janvier 2024, TER bi dem ba Mbuur ak diwaanu Thiès ginnaaw si. Ousmane Dia teewal fi Alstom ci yéenekaay bi di ci wax ne lu ëpp 3 million ci aji dem ak dikk jëlagum nañu ba fii TER boobee. Philippe Lalliot, ambassadeur France ci Sénégal, ba tey enquête yéenekaay ne moom la mu gis ci diggante bi muy Sénégal ak France mooy lëngoog jëflante waaye du defante wala xare. Ñu des ak njiitu réew mi ak i activité am ci njeextalu ay bés bi. Vox Populi ne bokkoon na ci feemam yu bees ci wàllu communication mu génne duppee ko Jokko ak Macky, jaarale ko ci internet gi ak ñenn ci askan wi. Démb waa Pikine ay woon. Yéenekaay bi ne lam ci jublu mooy wax léegi direct ak askan woowee ci lu kenn dul dox di gëm ak ñoom, du segg duy rapport. Ñu des ak Vox Populi mi naan opposition bi toogunu di xool ndax ñoom it ñu ngi wàlluk remobilisation di yëkkatiwaat seeni ñoñ, di leen fàttali ne yitte bi mooy ci wotey député yi nu dëgmal fexe ba li ëpp ci ndaw ñi dem bindu ji am seeni xobi wote. Sàkku na nit ci coordination départementale yi, communale yi ak diaspora bi, naka noonu mandataire yi woon ci élection yi wees ñu xar ci seen tànk tubéy. Ci L'info moom, waa PDS Guédiawaye ñooy sàkku ñu génne ci parti bi Njoogu Malick Dieng, ndax la nu ko sikkee mooy dafa woteel Benno Bokk Yaakaar ci bi ñuy tànn adjoint au maire yi ca Guédiawaye, di lu waroo ak kilifa parti bi la mu dogaloon. Naka noonu it parti bi ci boppam, maanaam jàppale ji Ahmed Aïdara. Wàllu yoon, Alioune Tine njiital Afrikajom Center ci Sud Quotidien ñu jëm ci àtte Sonko Adji Sarr, naka noonu it dossier Barthélémy Dias. Yéenekaay bi ne Alioune Tine def na verdigam ba noppi. La mu gis ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko mooy ñu àtte ko na mu gën a gaawe ngir yeewi sax Ousmane Sonko mu xam fu mu féete. Lu jëm ci mbiri Barthélémy Dias, Alioune Tine di sàkku ñu dindi ci lépp luy politique walay pexeem ci dossier bi. Observateur moom xëy dugg ci secret yi dossier yi ci table doyen des juges ak tegale baag na mu demee ñu ne ak yi ci gën a yitteel nay dossier attekat bi ci boppam. Diggante dossier yi di mbiri Bougazelli, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène ak it yeneeni dossier yu bees toll ci 20 ñu ne. Naka noonu it yem fa fekk 581 dossier. Naka noonu yitteem yépp moom attekat bi jëm ci xeex ak lii di téegu yàgg gi ci kaso bi laatab atte. Les Échos moom xëy xamle ñu akub téere bu suñu naatangoo di réalisateur audiovisuel def ci président Cour suprême ba fi woon Ousmane Camara, muy journaliste Amadou Diaw. Téere bi mu duppee ko Carnet secret d'un juge. Ñëwaat na ci gàttal ci réquisitoire bi dugg ci taarix bu mu defoon moom dem si yàlla Ousmane Camara ci atte président Mamadou Dia ak i àndam. Dib taxawaay mu ne bu ay rakkam tey ci métier bi war a def royukaay. Laata audience bi yéenekaay bi fàttali la ko Isaac Foster waxoon moom Ousmane Camara, muy robe bi nga sol moomu loo ko bul ko gàkkal. Wàllu football, Sadio Mané gàkkalul benn yoon deru Sénégal. Stade ne dugal na 107eelu bitam ci wàllu Premier League. Record ne moo ci génne Liverpool de ci xat-xat yu mitti yu mu naroon tàbbi. Lamb jéeg Modou Lo Ama Baldé, sunu lamb foog ne ci àpp yu nu jàppaat yépp 26 mai 2022 moo ci gën a yanu maana. Waaye Abdou Bakhoum mu ngi ci xam ne ni staff bu Ama Baldé ñoom daañ ci amal ndaje seen biir. Luc Nicolaï mi tëgg lamb jiit ñu ne faw nag mu daal di defaat promotion combat bi. Fàttali ne gaañu gaañu Modou Lo am moo dandal boobeeb combat.
Le Ñambour.